Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 80 fukkeel bi ak 6 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla def ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam yam gën a bëgg. Ñoo ngi woon ci aj ak ngëneel yi ci rot. Aj xam ngeen ne dafa laaj alal ju bari ju ciy dem, laajit coona bu bare bare bari boo xam ne ki koy def dana ko daj. Dafa bari loo xam ne dafa laaj ay financement ci aj gi. Hôtel ya ngay dëkk, oto ya ngay dugg, avion yi ngay dugg, ak yeneen mbir yu bare bare bari, lekk ga nga fay lekk ak yoo xam ne financement yu bari la laaj. Ndiki noonu palaas yooya xat-xat looba dafa metti, booy wër Kaaba ga, dox ba dem Arafa, dem Musdalifa, rawatina guddig Musdalifa ak bisu tabaski gi. Bis boobu moom ab coonaa ngi ci boo xam ne ku ci jaar da nga yëg ne nag ndeke ab coona am na. Loola nag coona boobu nga ci am ak xaalis boobu nga ciy financé, kem num toll noonu la sa tuyaabay toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko yaay Aïcha ba muy umra ne ko: inna laki min al ajri ala qadri nasabiki wa nafaqatiki. Ne ko yow de li nga am ci tuyaaba day toll ne sab coona ak la ngay dépensé. Kon ñaar yooye moom lu la ca fekk lum metti metti, xamal ne day yokk sa tuyaaba, day taxit Yàlla gën laa nangul sak aj, niki noonu sa ak sak umra. Foofu nag dana am ñu bari ci ñi aj si ñoo xam ne dañuy jànkonteeg coono yooyu, financé xaalis bu bari, te boo moytuwul dañuy jëfaale ay jëf yoo xam ne day wàññi ci seen tuyaaba ya te duñ ko yëg. Loolu mooy nekk rek di jéppi ak di wax rek naan ñun sonn nañ, ñun nangam, ñun nangam. Nga xam ne daal day mel ne coono bi nga xam ne moom nga ci am dalay naqari ba nga toog di kaas rek, amuñu lii, defuñu lii, xoolal lii ñii, Xoolal ñun liñ fay niñ baree, dañoo fay nangam, dañoo fay nangam. Loolu noonu kaas yooyu léeg-léeg mën naa doon sababu nit ki ñàkk tuyaaba yu bari yum waroon a am. Donte nag bu dee ne dañ laa tooñ moom, nit ki buñ ko tooñee sañ naa wax. Inna li saaxibil xaqi maqaalan, ki nga xam ne dañ koo tooñ kooku moom dafa am droit wax. Bu dee ne ay nit dañ laa fayyu lu bari ba pare dem nax la, dëkkal la foo wërta dëkk, wala ya ngeen diggante woon ñu lànk bañ koo def, booba moom am nga droit nag kaas. Waaye nag bu dee nag yi nga xam ne moom mook ajay faral di ànd, comme masalan yenn dox yeeg yu mel noonu, am na béréb yoo xam ne boo ca tolloo doo gis oto foo jaar dox, wala boog yenn coonay aj gi ci boppam rek, nga xam ne aj gi moo ànd ak i coonaam yoo xam ne moom yooyee nag jërul di bari di kaas. Kaas mu bari ak jéppi gu bari, kooku mën naa tax ba borom bi tabaraka wa taala la nga defoon ci ay effort duutu am waloor ca moom. Borom bi dafa bëgg bu dee dalay nattu ci ay mbir ngay ànd ak ngërëmte ci nattu yooyu. Bu dee ni dangaa nekk ci ak jaamu Yàlla ay coono di la ca fekk, nga ànd ak ngërëmte ca coono yooya, nga ne alhamdulillah, lii lépp de borom bee ma ko jaral, ngërëmal Yàlla day ma jaral coono bii may daj tey, dox bu metti bii. Kon comme que ci ngërëmal Yàlla laa ko def ci aj, kon de Yàlla jaral na ma ko. Bu ko defee loola day rëyal lool say tuyaaba. Bu ko defee borom bi ne sama jaam bi day man jaral naa ko lu bari, kon mu daal lay bëgg. Kon yow mi bëgg xaritoo borom tabaraka wa taala yu mel noonu man nga cee amee xaritoo, mooy nga toll ci jaamu Yàlla goo xam ne dafa laa jural coona, nga ne ko borom bi day man coona bii yaa ma ko jaral, comme kana yaa ma ko jaral man daanaka yëgatuma ko. Nga am ci fierté, nga xam ne li ngay def da nga koo bëgg, waaye def goo xam ne day ànd ak réccu, di ànd ak ciipetu, di xul rek, loola moom wax dëgg Yàlla muñ ñekkatu fa. Te jaamu Yàlla goo gis rek te mu ànd ak muñ moo ëpp tuyaaba ka koy def moom te du ànd ak muñ, nga xam ne day kii rek. Loolu boo ko dee xool ba ci woor gi sax, ñu bari loolu da leen di dal, buñ wooree daal, buñ xasee mar di taali seenu muñ moom day daal di jeex, nga daal di gis ñuy naqarlu rek ak di wax wax yoo xam ne day wane ne gërëmuñu mar gi ñu ci mar wala coono bi ñu am ci koor gi. Fekk buñ ko gërëmoon day gëm ne lii Yàlla tax ñu muñ ko, loola seen tuyaaba ci lay ëppe. Niki noonu gépp jaamu Yàlla gu la Yàlla sant nga di ko def, coono bala cay fekk wala financement yàlla cay fekk, bu fekkee ne danga ko gërëmloo, gëm ne Yàlla tax ba pare nga gëm ne ngërëmal Yàlla rek ngay wut te moo la ko jaral, loola sa tuyaaba da cay rëy. Waaye boo ca jéppee wala nga cay wax yenn wax ya, mën na laa yàqal lu bare bari. Tey da ngay gis masalan koo xam ne dafa faatule, doomam faatu wala papaam wala waajuram wala yaayam wala kenn ci ay mbokkam, mu daal di sant Yàlla ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daal di muñ muñ gu rafet, même bu jooyee sax, waaye ànd ak mu muñ muñ gu rafet, du nekk di wax yenn wax yi. Kooku boo gisee xadis ya ca rot ci lan la ko Yàlla daal di tegal ci ay tuyaaba, bokk na ca mooy dañ koy daal di tabaxal ak kër ci àjjana. Fekkee dafa sant Yàlla daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wala yu mel noonu, yooyu yëpp sant Yàlla gim sant Yàlla dañ ko ci tabaxal kër ci àjjana, tudde ko baytul hamd, muy këruk sant ga. Loolu lan moo ko jox? Muñ ga ak gërëm loolu Yàlla def. Bu doone nag bi ko musiba mi dalee dafa daal di tëb rek di tilli tilli yuuxoo ko dal ci miir yeeg naan wuy fu ma jëm ak tàmbali wax yenn wax yi nga xam ne dafay mel ne kuy xarab borom bi, mel ne daal koo xam ne li ko borom bi teg da ko naqari ba nga xam ne loola tuyaaba yam ca jor waroon a am yëpp daf koy ñàkk. Bu ko defee musiba ma moom dal na ko, te amu ca benn tuyaaba. Kon kii aj coono yi moom dana la dal, mënoo ci dara, da nga financé it mënoo ci dara, kon nag bu ci boole it ñàkk sa tuyaaba yooyu. Kon Ab dégg-dégg la bu sew boo xam ne ab jullit da ko war a am ci jaamu Yàlla gum nekk rek, ngay fexe ba doo ca boole coona ak ñàkk tuyaaba. Loolu nag li koy faral di teg nit rek mooy ñàkk gërëm ak nekk di naqarloo ka, meccatoo ka, di jéppi, te fekk lii de boo ko gërëmoon, gëm ne nii la ko Yàlla bëggee, doo ci yëg sax coono booba. Ne mbir yi ki ci gën a yëg coono toujours mooy ki koy bañ, waaye ki ko nangu moom da ngay gis du ci yëg coono bu bare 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 bare. Lu jar a bàyyi xel la, parce que problème boobu toujours lay faral di am ci aj gi. Nga gis ñoo xam ne dañu xul rek ak di xuloo rek, te dara waralu ko rek lu dul ñàkk mën a muñ coonay aj gi. Ñu bari dañuy jàpp ne buñ aj see, aj moom dafa war a mel ne rek ab tukki boo xam ne pour noos la wala pour kii. Déedéet, aj loolu taxu koo jóg, ay coonaa ci nekk ak ay mbir yu métte métte. Aj dafa am solo lool, ñépp xam nañ tuyaaba ji ci nekk, waaye tuyaaba ji day gën a rëy bu doon ne dangaa aj ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam nañ ne loola benn yoon rek la am, nga mën a aj ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu occasion jeex na. Benn yoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj, ña àndoon ak moom ca saxaaba ya, ñooñu rek ñoo am boobee occasion. Tuyaaba joojee ca nekk nag rëy na rëyaay goo xam ne tey ku ne doon na ko mébét a am, tey ku ne doon na mébét déggoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund, jóg na di aji, ba nga dajale li nga am lépp nga jaay ko ngir dem ànd ak moom di aj. Tuyaaba jooja nag borom bi tabaraka wa taala mi ngi ko teg ba tey ci jenn jëf joo xam ne boo ko defee am nga loolu. Loolu mooy nga umra ci weeru koor. Bu weeru koor jotee nga dem umra ji, kooku da ngay am tuyaabay ku aj ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne umra ci weeru koor dafay tolloog aj goo xam ne da nga ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki nga xam ne alala may nag ko, léeg-léeg nay def bu weeru koor jotee mu ñëw umra si. Umra googu day tolloog aj goo xam ne danga cee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne kon loolu lu rëy la. Aj gi bokk na ca bis yi ci ëpp solo, wala sax moo ci ëpp solo, mooy bisu Arafa ak bisu Tabaski gi. Ñaari bis yooyu ñoo ci ëpp solo. Ñaari bis yooyu nag Yàlla da cee teg ay ngëneel yu rëy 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 rëy. Ñaare ki nga xam ne dafa bëgg xaritoog borom tabaraka wa taala, Yàlla def ñaari bis yooyu fekk ko ci Makka, moom mën na ko profité génn profité goo xam ne lam bëgg mën na ko caa am, ndeem soob na borom bi tabaraka wa taala, ndax ñaari bis yooyu rëy guñu rëy. Bokk na ca mooy bisu Arafa, képp ku ko teewe ci ujaaj yi dañ lay jéggal ndeem soob na borom bi tabaraka wa taala. Dëgg la nag, yi nga xam ne ay dige la yoo xam ne dañ koo dige, léeg-léeg nit ki teew fa ba pare te ñu man koo te jéggaluñ ko, ndax nag dafa fekk nag dafa def xeeti yenn bàkkaar yoo xam ne boo ko xasee def moom xanaa danga koy tuub rek, way la du baax. Masalan bokk na ci yi nga xam ne moom boo ci nekkee njéggal moom doo ko am lu dul boo ko tuubee, mooy ak bokkaale. Bokkaale boo ko dee xas di def moom, buñ doon jéggal ñëpp it yow moom fële lañ lay teg ba keroog ngay tuub mbir moom, parce que bokkaale mar détail day yàq ay jëf, day taxit dañ lay bloqué mar détail. Kon loolu yu jara bàyyi xel la. Suñ borom tabaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu taxawee Arafa ba jant bi bëgg a so, dafa wax Bilaal ne ko noppil, waxal nit ñi nañ noppi. Bilaal daal di jóg ni yéen nit ñi noppi leen, nit ñëpp daal di déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne yéen nit ñi, Jibril day mooma dikkal léegi, daal di may jottali nuyoo sama borom, nee na suñ borom bi tabaraka wa taala jéggal na waa Arafat ak ñi nga xam ne ñooy waa Musdalifa. Bi mu waxee loolu, Umar ibn al-Khattab daal di jóg, daan na ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ndax ñun rek ñoo ko am? Mu ne ko yéena ko am ak képp ku ñëw seen ginnaaw ba yowmal qiyaama. Loolu mooy kon Arafat ku fa taxaw dañ lay jéggal.
Beneen mbir ba ca am mooy Yàlla dafay puugare woog waa Arafat ci waa asamaan. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na Yàlla dafay puugarewoo ci waa Arafat mu ci waa asamaan. Muy wax naan xool leen sama jaam yi, dañ ma dikkal nekk ñu fandaañu, nekk ñoo xam ne dañoo taq poussière seen bopp yi, da ngay gis niñ fandaañoo nii, ba pare nga gis mu taq lool poussière ndax coono bi ñuy daj moo ko waral. Suñ borom bi di puugarewoo ci ñoom ci waa asamaan. Puugarewu mooy mu di leen tudd, tudd goo xam ne tudd yëkkati la ak tudd kañ la ak tagg leen. Bis boobu Yàlla da ciy goreel lu bare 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 ci safara, ci sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne amul benn bis boo xam ne moo ëpp li ci Yàllay goreel ci sawara ci bisub Arafa. Bisu Arafa daal dañ ciy goreel lim yu bare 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 ci sawara. Loolu nag nekkul ne waa Arafa kese, waaye bis bu Arafa ci boppam rek bisu goreel ci sawara la. Boobaa kon nit ki nay góorgóorlu di ñaan lu bare bari ndax mu bokk ci ñi ñuy goreel, ndax kat buñ la xasee goreel rek boobaa moom yow sawara duutoo fa tàbbi. Nit ki bu dee day dund Yàlla boole ko ci ñi nga xam ne mucc nañ ci sawara, mooy kooku moom mucc na ba pare, moom bu faatoo rek day daal dugg àjjana. Kon nag loola moom occasion la boo xam ne bisu Arafa bu ñëwee ku ne war na ci góor góorlu ci tuub ak ci ñaan lu baree baree bari ndax nga mën a bokk ci ñooñee ñuy goreel. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي
يا رب.
لله.